Ni jamono ji moo lëmbe réew mi.
Moom kay buuba li mu waroon a wax mooy encourager état bi ñu dem jàpp ci gars yi. Gars yooyu ñu jàpp, ñu dikk ñu wax ñu fa xaalis bi dugg, mais warut a taxaw di demander état bi naa leen fa xaalis bi dugg. Parce que nag
Non, moom li mu bëgg mooy ñu leeral xaalis bi fan la, fan ñi ko leboon, fu ñu ko dugal.
Xaalis boobu ñu ko war a leeral kay dañoo daw. Te ñoom barki démb ak barki démb ñoom la doon défendre. Xam nga gars yi, dette cachée bi mu jógee, ñoom ñooñu gëmuñ ko woon. Lenn ci presse bi gëmu ko woon. Politicien naafiq yi fi nekk tamit gëmuñ ko. Maanaam gëm nañ ko sax quoi, mais dañ koo jël bëgg ko politiquer. Léegi nag yow, comme que affaire yi commencé naa leer, amul sax commencé, affaire yi dafa leer nañ. État bu Sénégal moom amul lu leen di amul lu leen nit mën di wax. Parce que ñoom moom biñ dikkee liñ fi fekk, loolu lañ dikk wax ko Sénégalais yi. Te liñ doon wax Sénégalais yi, xam nañ bu baax a baax ne lii ñuy wax Sénégalais yi dëgg la. Ñoom dëgg gi ñu doon wax Sénégalais yi, xaaruñ woon FMI dëggal ko wala leneen ak leneen dëggal ko, mais li nga xamante ne moo am, loolu lañ dikk wax. Parce que nag nit ki yow boo nekkee ci dëgg, doo ci bañ a wét, te doom it doo bañ ko la ci mere. Te FMI bi ñu ko waxee affaire bi, li taxoon mu reculer mooy faaw mu caytu ko moom boppam. Parce que état wu Sénégal mënu koo wax rek automatiquement moom mu gëm. Defe naa yebal na fi délégation. Ñi dikk càmbar mbir mi ba mu leer. Léegi nag comme que directeur FMI, xam nga directrice FMI bi génn na, wax mu leer naññi. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb, jàpp ne yëf yi ay caaxaan la, jàpp ne alalu askan bi kenn mënu koo leb ba pare di ko sàkkal pexe. Xam nga léegi sax ñoom léegi dette cachée bi moom léegi bañatuñ ko. Léegi terme bi lañ changé léegi.
Waaw.
Waaw, léegi nangu nañ ne moom xaalis leb nañ ko te mu nëbb, mais léegi dañ ko bëgg a rafetal. Maanaam dette cachée bi, maanaam baat bi nañ ko gën a rafetal quoi, mooy léegi lekkatul dette cachée, mais dette la yoo xamante ne non déclaré la. Xam nga gars yi dañoo juum ci dette bi. Bi ñuy jël dañoo waroon a déclaré, day déclaré wuñ ko. Mais sàcc moom mënoo ko rafetal ba du doon sàcc.
Effectivement.
Maanaam nit ki yow mënoo jël xaalisu askan bi, ngay leb ci seen tur, di leb ay milliards ba passé gab bi muy 70% yi nga xamante ne moom la UEMOA prévoir. Nga dem créer say banque ak say yeneen société di leb ci turu Sénégal, bañ dem ba bañ àgg 118%. Léegi kay moom li mu waroon a wax mooy état wu Sénégal nañ leen encouragé, askan bi yëpp jàppale leen, ñi dem jëli Macky Sall ak i ministre am ak ay directeur général am ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, pour dette bii nga xamante ne FMI bi dëggal na ko, ñoom ñi wax ñu xaalis bi fan la dugg. Parce que nag 7000 milliards de dollars, 7 milliards de dollars du ay caaxaan de.
Effectivement.
Yow loo xamante ne yow boo ko amoon, budget Sénégal bi moo ko ëpp bi nga xamante ne moom la ñuy woote nii nii. Yow bo li nga leb te xamoo fu mu dugg moo ko ëpp fuuf.
Waaw.
Mais loolu noonu waruñ cee taxaw di xaar.
Effectivement.
Moo tax man su ma gisee koo xamante ne day taxaw bëgg lëndëmal xelu askan wi, maa ngi gis seen invité boobu noonu ñu invité woon foofu noonu. Léegi yow bu demee ba bëgg a gëmloo Sénégalais yi kane maanaam directrice FMI bëgg a layal ay kàddoom, bëgg koo rafetal kane waxul ne bor bi, waxul ne, xam nga moom sax dawar ci li ñu njëkkee quoi, maam baatu bor, det.
Maanaam dette ak prêt.
Ak prêt.
Waaw, ku mën a manipuler.
Ça xam nga yow loolu yow mii nit ki kay bu defee prêt, ah, li nga jël dette la.
Effectivement.
Man mënoo ñëw ne ma lebal ma.
Waaw.
Xam nga baatu lebal ma.
Effectivement.
Mais su ma génnee xaalis bi may génnee pour jox la ko, li ma la jox boo ko téyee def ko sa poche lekk ko, mais da nga maa ameel bor.
Effectivement.
Léegi yow naka nga mën a jël ñaari baat yi nga bëgg koo séparer ba pare bëgg a wax ne yow nit ñi ñoo amul compréhension que nit ki li mu bëgg a wax, mais baat yi bokkuñ. Ay caaxaan mënut a passé loolu. Xam nga nag ñu mel noonu bu ñu demee ba leen di teg ci télé, ñi ñuy taxaw di défendre nekkuñ ci réew mi sérieux, parce que yow mënuñoo taxaw amoon problème ñi naan bor bi am naa amul, affaire yi leer nañ ñi. Man seen titre bi rek man moom seen titre démb bi man moo ma njëkk a metti.
Titre jàkkaarloo bi.
Parce que yow mënoo jël, mënoo yow dette cachée bi nga war ko waxtaane, mais nga ñëw dikk indi modeste, xaw ma lan lañ ko sous-titré bëgg koo comparer ak FMI. Xaw ma seetlu ngeen li may waxam déet. Su ngeen xolaatee image yi, di ngeen gis titre bi ci suuf. Maanaam dañ koo jël, maanaam waxu FMI bi lañ jël bëgg koo comparer ak rapport bi Modeste defoon.
Modeste.
Waaw, bi Modeste defoon. Xam nga loolu ci réew moo xamante ne réew mu sérieux la. Yow nga war a toog say information askan bi moo tax problème am, ñu war a leeral askan bi, yow ngay jug pour lëndëmal xelu askan yi. Léegi nag affaire yi comme que leer na, man li mu bëgg mooy daar daar ñi nga xamante ni ñoo ñuy indi fii ñu nekk, Ñu jubli ci seeni mbir daar daar, parce que nag lu waay mënti wax xam ne réew mi fi mu toll nii metti na.
Effectivement.
Non, metti na trop trop. Waxuma la ci ñi nga xamante ne ay góorgóorlu lañ, mais ñi nga xamante sax xaw nañoo man daraakas néew sax, yëf yi dañ koy yëg. Léegi nag mënoo nekk ci problème situation yi fi mu toll, nga xam ni li la fi indi ba pare, kooku noonu nga toog bàyyi ko mu nekk ci télé yi, ah, lu ko neex mu wax, am ay journalistes yoo xamante ne daf leen di corrompre, am ay chroniqueurs yoo xamante ne da leen di jënd di leen fay, ñi toogal ko fi di ko wax loo xamante ne lu ñor la ak lu ñorul. Réew ay caaxaan yoru ko. Boo bëggee defar am réew, faw nga indi ay sanctions yu tar yoo xamante ne yu diis la, ñii nga xamante ne ñoo jël suñu xaalis ñu jëflante ko ak ñoom.
Am na solo Xaadim Baara.
Alaaji, dette cachée bi day dana dof loo ñu bari de jamono ji. Instant bii de wallaay ñu bare bari maanaam ci dette cachée bi lañ nar di jaare, maanaam perte seen mémoire quoi, puisque Abdou Diallo mi ngi dem ba naan fonds monétaire na limogé FMI. Loolu moom man instant bi xamatuma ci dara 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 dara.
Moom yow say xalaat da ngaa commencé jeex.
Wallaay sama xalaat da cee commencé jeex.
Monétaire.
Gis nga Ousmane, xanaa xamoo Ousmane Sonko li muy def sax moo gën a grave, maanaam xam nga jël sa noon di ko dumante sa loxo laalu ko, looloo gën a metti. Boo gisee fi mu ne nii, xoolal gaa yëpp ñi commencé nañ génne di inonder plateau yi. Ministres yi, ex ministres yi, ex DG yi, ba ci imam yi. Imam yi sax ñu ngi dem ci plateau yi pour layal dette cachée bi. C'est un imam qui parle là, imam Kanté mooy wax nii, nañ ko déglu. Imam Kanté, déglu imam Kanté.
Man je trouve que régime bi nii, Pastef bi ñu doog a ñëw au pouvoir, noonu la ñu waroon def, c'est-à-dire que ni affaire endettement beeg chiffre caché entre guillemets, ah, da nga koy xool xam ne de toute façon y a des problèmes ci reporting u dette bi nangam ak nangam, mais fi Sénégal toll nii, comme soxla nañ Banque mondiale, soxla nañu FMI, soxla nañu image bu crédible pour am ay investisseurs, kon nag léegi lii dama koy
Mettre à côté, ñu bañ kaa feeñal.
Voilà.
Mais puisque le président il a décidé que moom discours de vérité la jëlee la fas yéene yóbbu Sénégal bi ci kanam.
Imam Kanté mooy wax ni nee na régime mu Diomaye ak Sonko dañu waroon a nëbbu chiffres yi, maanaam def ay njuuj njaaj ak i wuruj pour amaat financement ci FMI. Maanaam fii la réew mi toll. Un imam qui valide la duperie ou bien un imam qui fait l'apologie du mensonge et de la manipulation pour lan? Nee na nga jot maanaam xaalis lan, maanaam alalu àdduna. Waaye yaa oustaz, yow ba Yàlla lan la waxoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan la jàngale woon ci maanaam fen, wax lu dul dëgg? Xam nga loolu li tax mu am solo mooy c'est un imam qui parle. Nee na imam la moom. Moom nee na imam la de, am na ñu koy woowee imam. Imam bi nee na tey Diomaye, Ousmane Sonko da ngeen a waroon wax lu dul dëgg pour jot ci ay koppar. Maanaam Macky Sall fii la bàyyi réew bi quoi, Macky Sall. Nga gis ni maanaam imaamu système bi, ex ministre yeeg DG yi, journaliste système bi, chroniqueur système bi, ñëpp fi mu ne nii kenn ku ci nekk yaa ngi génn di inonder plateau yi pour ni da ngay layal maanaam dette cachée bi nga xam ni tey dafa nekk loo xam ni vraiment lu extrêmement grave la.
Effectivement.
Mais bu ñu demee ba imam Kanté, nga xam ni imam Kanté wax dëgg Yàlla moom sénégalais yi déjà xam nañ moom mooy kan. Taxaw un imam boo xam ni yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee ni ka ndax jullit dana fen, ndax jullit dana njaaloo, mu ni waaw, ndax bu ko defee bu dee ku amagul jabar la 80 yar, ku am jabar su ma juumul 100, bu dee koo xam ni mas na am jabar wala jëkkër kooku dañ ko war a faat. Ñu ko ndax jullit dana lan naan sàngara ak lim ba kii, mais bi ne ko ndax jullit dana fen, dafa fekkoon mu sóor, mais dañuy bërët ni jullit du fen. Imam bii tey mooy def l'apologie du mensonge, un imam qui fait l'apologie du mensonge. Maanaam Macky nag wax dëgg Yàlla ba nga demee bay récupérer moo doon nga ñu fee bàyyil suñu ay imam te Yàlla tax. Macky loolu moom dañ la koo ñaanoon rek, mais Macky dafa jël ba jël ay quelques imam ndeke ni, mais c'est extraordinaire. Sénégal moom dama yaakaar ni jamono ji dañ koo war a jaay ñu séddoo ko, kenn ku ne maanaam jël sa wàll. Mais bu ñu demee ay ba ay imam toog ci plateau yi génn di layal ba ñuy maanaam lu ñu leen xam nga nag boo logee logg loggal wolof nee na ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Parce que tey yaakaar naa ne imam bi waroon na am indépendance ba toll ne, parce que yow dan ni la kii la jiite woon pendant des années, nga jox ko sa confiance, joxaat ko ko, renouveler ko, moom ndekee dafa nekkoon pendant tout ce temps di la fen, di la wax lu dul dëgg. Imam bi ni effectivement maanaam moom da koy soutenir ci fen yooyu, ci wax lu dul dëgg googu noonu moom imam bi. Mais segam nag maanaam dem nañ ba agsi fi moom, man xamatuma ci dara. Mais Xam nga li doy waar ci mbirum dette cachée bi, nga xam ni fi mu ne nii gars yi, kenn ku ci nekk yaa ngi palet palet di wax rek.
Waaw.
Di wax rek, di ratatati rek, te ñu ci bare bare la ñuy wax maîtriser wuñ ci dara, xamuñu ci dara. Gis nga Ousmane Sonko mi ngi ni tekk rek, mi ngi ni tekk rek, tekki gi man ko tekki gi fi mu ne nii xoolal.
Est-ce que du gars yi seen tekkaaral googu moo jaaxal gars yi?
Waaw, xam nga ñoom li ñu doon xaar mooy FMI ñëw weddi Ousmane Sonko. Xam nga man nag waxuma kenn nag, waxuma kenn, ah, mais Olof dafa ni mbaam soo ko dóoree ba pare, da nga koy bàyyi ak aw taatam nag, ndax moo ko moom. Mais mënoo ko dóor ba pare ni ko téyel sa taat bi, mënta ne. Mais Ousmane Sonko fi mu ne nii, sëñ bi, maam wax ji li muy bari bari bari, xam nga ba mu ko waxee, gaa yi toog fii yëpp dañu ko weddoon ni loolu mënul nekk. Gaa yi toog ci plateau yi, ku ne nga gis ay Cheikh Omar Diagne, ay Pape Djibril Fall, ay Tunkara bu 2STV, kenn ku nekk toog ni loolu mënta nekk.
Waaw.
Une dette cachée mënul nekk, kenn mënu fee nëbbu maanaam bor boo xam ni tey Macky Sall daf ko fi dugal fii ci réew bu Sénégal. FMI dikk ni effectivement Macky Sall nëbbu na bor bu tolloog 7 milliards de dollars. Mooy li ma doon wax, ma ni gis nga boo bëggee défendre l'indéfendable, fi ngay mujjee mooy ridicule. Te gars yi dañu nekk maanaam di ridicule. Nga gis Ndiaga Sylla, moom nee na expert électoral la. Waaye sëñ bi, ba nga xamee ne yow ci mbirum élection nga am xam-xam, looy duggee ci mbirum dette cachée?
Vraiment.
Ah, moom nee na à propos de la dette cachée, un père de famille n'a pas à justifier où provient sa dépense quotidienne entre Sénégalais. Waaye kii moo bari caaxaan. Xam nga kan mooy Ndiaga Sylla? Rek ku Taale Sylla, taala boroom jëf jël.
Jëf jël, ah.
Ndiaga Sylla léegi moom nee na un père de famille, maanaam boroom kër, soxlawul ñëw ci njabootam nan leen fii ak fii laa jëlee samay koppar. Loolu boroom kër bu jubadi doo nga koy def. Mais boroom kër bu responsable sax, boo demee ba màgg, say doom da nga leen wax ni maanaam man samay koppar dama leen di dund, ngeen koy lekk bés bu set, fii ak fii laa ko jëlee, lu lew domm la. Su ko defee ñoom ñu mën a sukkandiku ñoom. Mais li muy comparé sax nekkul lu comparable déjà, parce que nee na père de famille la. Macky kan la fi nekk son père? Macky suñu booy la woon. Macky ñun ñoo, Macky ñun ñoo, Macky suñu mbindaan la woon di ci maanaam ci wolof bu simple simple rek bu leer, maanaam ñun ñoo ko jël teg ko fa mu nekk, fay ko suñu xaalis pour mu ñuy liggéeyal. Kooku na la nekkee suñu chef de famille ak naka na nekk yow ñoo la jël teg la fa pour nga ñuy liggéeyal. Te lépp looy def, un père de famille, un chef de famille, mais nekkul di ay doomam ñooy cotiser di ko jox pour mu leen di dundalaat. Macky Sall ñun ñooy cotiser jox ko di pour mu organiser teg yëfi ci axe pour ñu mën a dundaat ñun. Suñu impôts yi ñu dem ba xam ne suñu impôts yi, recettes yi fiscales yi ak non fiscales ak dépenses yi du doy, ñu boole suñu ay signature jox Macky Sall ni ko maanaam li ñu lay nattal at mi bu doyul, am nga droit dem lebi ci suñu tur. Waaye léegi Macky Sall dem lebi ci suñu tur, te ñun yëguñu ni Macky leb na ci suñu tur, nëbbuñu ko pendant des années. Waaye léegi yow ki nga xam ni maanaam dañu la wax ni fii ak yaa ngi fi, bépp dërëm boo xam ni da nga ko utiliser ci turu askan bi te mu nekk xaalisu askan bi, da nga am droit leeral ko, maanaam def décharge, bind ni dërëm bi fii ak fii ak fii la dugg. Waaw, Macky Sall loolu sax maanaam bu ci yemoon sax mu neex, mais faf dafa dem in jëli koppar koo xam ne ñun yëgoo nii jël na ko ci suñu tur te xamuñu sax déjà fan la ko dugal. Léegi am ñu taxaw ni ñoom dañu nekk di layal lii quoi, mais c'est extrêmement grave. Gis nga réew mi, Yàlla xam na ni réew mi nag des fois da ngay toog ba mu yàgg, da ngay xam ni lii moom Sénégal kese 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 la mën a am, ñenn ñi di ko fi wax et puis mu jig leen. Mais gis nga bu fekkoon dañu nekk dans un autre pays, wala ñu Yàlla defoon ñu am benn njiit boo xam ni moom bu mel ni Kebe la, ah kon wolof di wax doom dana neex ndeyam, parce que genre yi wax yii bis mu ko déggee ci penc bi, ku ko wax, billaay da nga ñëw wax ma foo ko teg, te da nga wax lu leer. Boo ko deful ma def alaa yaayaay jàmmi.
Alaa yaay jàmmi.
Alaa yaayaay jàmmi, soit da nga tëdd ci kaso bi wala da nga def ay travaux forcés. Parce que nag wax dëgg Yàlla ñun mënuñu continuer Macky Sall ak li mu fu def moom ak njabootam, ay tuux yi doona yu ni weng, am ñu taxaw fii naan fala force danañu toog jàkkaarloog Sénégalais pour layal ko. Te lii man de képp ku ma gis nga xam ni nga taxaw ni da ngay jéem a layal lii, man damay xam ni bëggoo réew mi. Te Imam Kanté mi wax dëgg Yàlla bokk na ci, parce que jàppoon naa ni nag moom yenn yu flagrant yi nii du ci nekk quoi, maanaam loo xam ne lu ni fàng la. Yenn yi nag gëm naa ne wax, jàpp naa ne wax dëgg Yàlla bañ Ousmane Sonko jaru ko. Damaa gis ku bind ci page Facebook am nii Ousmane Sonko bu jugoon ni Sénégalais nañu man koo xeex paludisme buy sibiru, nga gis gars yi commencé yar ay, nga gis am ñu commencé di yar ay yoo pour rek si sibiru gën a bari ci réew mi ndax bañ Ousmane Sonko. Maanaam gars yi fii lañ toll ak bu ñu demee nag ba tey Ousmane Sonko tollu leen fii, bu ñu demee ba tey Ousmane Sonko agsi leen fii, ça veut dire qu'il y a problème. Te pourtant ñoom de Yàlla xam na ni Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey bu appliqué woon rek maanaam li mu war a def dëgg-dëgg, ñoom ñëpp jamono ji ci kaso bi la ñu war a nekk. Mu am yërmande gu toll de fi mu ne nii bàyyi na yoon ji def liggéeyam ak dal tekk ak tey ba ñoom ñu mën a am ba tey aafiya toog ci plateau yi di wax. Waroon nañu au moins jéem a modérer seen langage, mais dama gis ni gars yi dañuy xëy di gën a xabtalu. Ce qui veut dire que ni mooy ñoom gis nga nguur dafay dof loolu nit, parce que ñoo fi nekkoon nekk benn système boo xam ni bariwuñu di séddoo xaalisu réew mi. Léegi nag loolu bu ñu demee ba gis ni dakk na te ñoom dañu gis ni Ousmane Sonko la ñu jàpp ñu lu leen dal moom moo leen ko teg. Moo waral haine bi nga xam ni dañu ko am, mu nekk une haine viscérale boo xam ni tey da ngay dem ba sentir benn animosité bu am entre ñoom ak Ousmane Sonko. Te loolu nag wax dëgg Yàlla yamatul ci cadre politique. Moo tax ñii pour man gars yi surtout Ousmane Sonko maanaam daf leen di war di laali bant bu gudd parce que yéene wuñu ko jàmm. Ñoom effectivement ñoom dem nañ ba wax carrément que ni Ousmane Sonko mi yéene wuñu ko jàmm. Sénégalais yi aussi ñun yéene wuñu leen jàmm parce que dette cachée bu mel nii gars yi fi ñu fekk réew mi nekk di jéem a redresser ce pays fu ne ñu ngi fay dugg ndeysaan di wut ay koppar rek ngir maanaam Sénégalais yi bañ a jaaxle, ñu bañ a faillir seen mission. Ci au même moment nga gis ñi nga xam ni tey ñu lii waral mbaboor mi yëpp maanaam ñoom la ñuy continuer maanaam di gën a diaboliser, di gën a manipuler. Foofu nag laa xaw a mere tuuti président Bassirou Diomaye parce que loolu yaakaar naa ni moom ci boppam moo ko waroon arrêter tout de suite parce que yow mënoo leen fee def lu mel nii ba pare continuer naan da ngeen di am leneen loo xam ni da ngeen koy wax. Ñii amoo waratuñu am droit à la parole. Ñii dañu war a maanaam noppi ba ñu lijjanti seen ay mbir ba pare. En tout cas ñi ci yeewu ñi nga xam ni ñoom bëgguñu ridiculiser wu, ñoom dem nañu toog jàpp seen njàmbur.
Dem raser les murs.
Parce que xoolal ku ci wax da ngay gis mu commencé doye di, mais xoolal waa TFM jamono jii nii te Télévision Futurs Médias bañ naan wax télé faral Macky ay jamono.
Waaw.
Mais démb moom dama ni démb moom seen TV ñoom dañu mujjee doppooral, mais démb moom seen TFM moom jàkkaarloo dañu àbbu mbubbu kër dof yi moom démb moom dañu ko soloon dëgg nag. Loolu nag dama jàpp ni Ousmane Sonko moo d'ordre bi mu joxee ni gars yi télé bu lay xeex bu leen fa demati parce que dañu manqué des personnes de ressources. Moo tax fi mu ne nii ay wujaa wujaa la ñuy invité ñuy dikk rek di wax ay waxi dof, di wax wax yoo xam ni maanaam parce que télévision classique yi dañu dem ba jàpp ni maanaam booy xool sax booy xool da nga naan ñiy jàppe wuñu Sénégalais ay nit. Parce que boo xool li nekk di xew ci télévision ci plateau yooyu noonu, mais yow ak jamono ji sénégalais niveau bi ñu nekk ñoom dañuy jàpp ni sénégalais ñoom ñi ngi fii. Moo tax ma ne ñii est-ce que ñoom respecté nañu sax sénégalais yi quoi. Ah mais nga gis waa ji sëñ bi nga xam ni c'est un perdant parce que moom jàppoon na ni gars yi bu ñuy joxee ci poste yi moom ci ñuy jàpp ni dañu war a séddoo ci la bokkoon. Mooy xama baaxum la xama je ne sais pas.
Bokkum.
Bokkum. Gars yi moo tax Ousmane Sonko li muy wax rek, Ousmane Sonko benn détective privé la, directeur privé la boo xamante ni si nii dafa garaaw de ni muy détecté gars yi.
Seydou Bokoum.
Ni muy détecté gars yi xoolal Ousmane Sonko kum zappé rek maanaam lijjantiwu la xamal liy mbir a ngi ci yow.
Am na lu tax.
Ah mais gisoo waa ji démb fii la toog de la da xamal lan sporting ba ay miss you, sëñ bi taxaw fii naan ñu ay miss you ah wóonoor jàkkaarloo moom di ko xolli naan mu ko ay miss you mu ne ko dama laa namm. Xam nga bu ñu demee nag di wax ci économie ah ñu jël débat bi bëgg ko maanaam centré ci làkku anglais, mais ça pose problème. Kenn ku ne di jaay sa morom man dégg naa anglais ah di indi ay synonymes yoo xam ni mën xama yenn dictionnaire la ñuy yër. Sëñ bi yow sëñ bi dem leen naa fi la ji xam nga yow bu fekkente ni waa ji yow FMI gis naa Pape Malick Ndour mu ne FMI ba tey comprendre yëf yi moom nag xam naa ni jeunes yi la quoi parce que Pape Malick Ndour moom ni mu waxee dafa mel ni moom kese instant bi li xew ni yëpp mel ni moom rek moom moo comprendre yëf yi.
Moo ko maîtriser.
Pape Malick Ndour maanaam dafa mel ni li xew nii yëpp maanaam mel ni moom moo comprendre li nga xam ni moom moo nekk di xew. Moom jàpp na ni gars yëpp hors sujet la ñuy def, li fi nekk ci ay kàngam yëpp ay hors sujet la ñu def, moom moo comprendre yëf yi. Mu ni FMI ci boppam moom Pape Malick Ndour de Maanaam bu demee ba naan FMI sax comprendre, waaw, moom mi comprendre nag yaa xeet yi doo génn nga expliquer ñu. Et il a fait une explication catastrophique, moom Pape Malick Ndour. Nga xam ni tey bu demee ba ñoom ci seen jëmmi bopp ñu jàpp ni Ousmane Sonko dafa manipuler waa FMI, mais ça.